Am na ku fa jógee Metz, ba mu ñëwee nee na moom chaque semaine maintenant dafay décider tànn benn jour boo xam ne dafay dem restaurant la Dakar uniquement pour lekk seen ceebu jën. Donc loolu itam xam ngeen ne c'est important. Ah, ñeneen ñi waa Luxembourg, ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci yeneen dëkk yi fasantikoo yi, Mantes-la-Jolie, bu ngeen mosee ceebu restaurant la Dakar, dootoo leen ko bàyyi jamais. Donc merci beaucoup à Fatou Fall Ballago nga xamante ne bi moom moo nekk foofu. Xam ngeen ne nag wax dëgg Yàlla doomu Thione Ballago. Ah, et puis ndaanaan boo bëgg a gis, boo demee fekk ko fa. Ndaanaan yëpp, artistes yi, ku bëgg ku wàcc France rek ma ngay dem fa, ngay dem vraiment ngir mën fa amee li nga xamante ne bii moom mooy ceebu jën, maafe, domoda, suppu kànja, lekk yu neex yëpp fa la nekk. Ah, merci beaucoup restaurant la Dakar. Alors on termine wala on continue toujours, on va parler de patriote Abdoulaye Diop Guelwaar bi ñu rey. Ci yan anam lañ ko reyee Béchel? Ah, foofu nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla moom ban dëkk lañ ko reyee sax?
France.
France. Allez-y, kon ñu dellu France léegi, doonatul ceebu jën ba waaye ak rey la. Demal dellul France.
Dellu France kay. Waaw Bamba, démb ah dafa am benn tiis bu wàcc ci kaw Sénégal yépp. Mu nekkaat sax du au delà de tiis bi sax, nekkaat gàcce, parce que bu français yi ne ñaar ñi fi am problème ñan la, ñun leen du seen doomu réew, ay sénégalais lañ. Ay sénégalais lañ. Donc loolu dafay nekk loo xam ne nii dafay rustu. Dafa am benn tiktoker bu tudd Abdoulaye Diop, ñu koy woowee Guelwaar. Il fait des lives sur TikTok. Il défend ses idées. Mu jëmale ko nag ci ki nga xam ne mooy leader am, Ousmane Sonko. Dafa bëgg Ousmane Sonko te il fait partie de Pastef, c'est un Pastefien, comprendre nga. Donc kooku nag saa su ne buy def live day xool journée bi tey lan lañu attaqué Ousmane Sonko, lan mooy ay projet wu Pastef, mu fësal ko ci biir live yooyu nag. Comme ni nit ñi di defee live léegi di joteeg seeni moroom, daf ci am keneen koo xamante ni moom tamit day def live, naataango influenceur am la. Kooku mi ngi wuyoo ci turu Bawal Bawal, bokk ci parti wu Tahirou Sarr, nekk tamit ku jege Tahirou Sarr. Parti wu Tahirou Sarr, maa ngi lay fàttali ne moo tudd
Nationaliste.
Nationaliste. Donc ñi fa bokkul aussi dañuy woowee seen bopp les nationalistes. Donc moom mi ngi bind ci comptam Bawal Bawal le nationaliste. Donc kooku nag dafa taxawee taxawaayu opposant. Non seulement dafay défendre ay idées wu Tahirou Sarr, mais dafay waxaale que ni Pastef liggéeyuñu, ñi leen défendre dañuy lii ba ci sax di dugg ci live ki nga xam ne mooy Guelwaar avant xeex bi di am, di koy nekk yow malien nga, yow guinéen nga, je sais pas, malien nga, amoo droit sax wax ci Sénégal. Yéen ñiy défendre Ousmane Sonko yépp ay malien ngeen, ay guinéen, ay infiltré ngeen yu ñu dugal pour ngeen def promotion bi, tu vois. Donc ces propos ont touché la sensibilité de Abdoulaye. En plus que, d'autant plus que aussi y a une sœur de Abdoulaye bi nga xamante ne nii moom la ñu rey, bu wax ne Abdoulaye yàgg na jot ay message ci opposants yi, maanaam ci ñoom ñi nga xam ne ñooy def live yi, ku ne far fenn. Message yi nag bañ ko xoolee bokk na ci ay dinaa la rey, dinaa la sàkkal pexe, foo ma fekk, comme xale góor yi rek li nga xam ne moom la ñuy waxante. Ca noonee nag moom ci la ne comme que live bi démb, bërki démb ci guddi tar na, moom mi ngi wax ci Tahirou Sarr, kee mi ngi wax ci Tahirou Sarr, moom mi ngi wax ci Ousmane Sonko. Léegi day dem parce que plainte Bamba yi mu yàgg a def ki ko rey nii, plainte yi amul woon suite. C'était fait à Paris. Amul woon suite, maanaam nga def plainte mu yéex a gi. Parce que Maroc gi sax boo fa defee plainte ak sa mbokk Sénégal, dañu naan la vous êtes des Sénégalais, dem leen ci consulat bi. Donc xam naa ci protocole boobu lañ leen jaaree wan leen ni amoo leen fi papier te da ngeen ñëw. Abdoulaye mii nag daal dina fay nekk ab étudiant, mais Bawol Bawol xaw ma woon lan la doon représenté biir France. Xaw ma ndax dafa doon liggéey mais daf wala dafa doon jàng, mais kii ci université Paris yi la nekk, daf doon jàng foofu noonu. Donc comme que plainte yi amul suite, mu ne naa ko fekk këram, comme ça bu fa coow amee mu mën ko am vidéo dugal ko ci plainte bi, chargé ko. Parce que tubaab preuve la xam. Ca noonee nag ci la dem fekk xaritam bi di live, moom tamit il était en live, wax ne carrément kii bu dee góor na ma ubbil. Ci la live ya daggee, parce que man à partir de moment boobu noonu seetaanu ma ko. Y a des gens yu ko seetaan, wax na ñoom gis nañ scène bi nu mu demee yépp, ñu daal di fay xeex ba ki nga xam ne mooy Bawal daal di koy jamate. Jamate def ko 4 jam jëm 5, daal di koy jamate.
Ci même la te mu ngi live jëm kër nit.
Mais ba léegi nag Bawal mu ngi taxawee benn présomption d'innocence, parce que maa ngi fàttali ne yoon daf ne tant que condamné wu ma nit, dafay am présomption d'innocence. Maanaam nit ki mën na taxaw, man mën naa sàcc téléphone Bamba, tant que ñëpp gis na, yéen ñëpp gis ngeen sàcc naa téléphone Bamba, tant que juge bi taxawul ne tëj ma peine bi, ba léegi mën naa nier ne loolu mooy présomption d'innocence. Donc du ma wax sax ne moo ko jam, mais dama naan da koo dañ koo njort, parce que tubaab nag yoon la wax. Te tamit ñi ngi ciy wax affaire légitime défense, wax ne tamit ki nga xam ne dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa commettre benn acte muy violation domicile faite la nuit. Côté boobu tamit mën na ci lii, mais kon man côté bi may def sama analyse pour ne pas monopoliser parole bi, ma bàyyi ñeneen ñi kii.
Yow kañ analyse sax Sant ma la ko fi mu ne nii.
Côté bi Non, côté bi
Fait bi rek laa la sant. Tu as relaté en tout cas les faits.
Waaw, c'est les faits, c'est ça.
Merci beaucoup, jërëjëf. Maintenant limite-toi à relater les faits.
Mais Bamba, Pourquoi nga bëgg ma def nii?
Maa ngi ñëwaat.
Mais man am naa xalaat.
Waaw, di nga ñëwaat. Non, sa xalaat di nga ko joxe, mais maintenant dama la doon wax nga wax ma histoire bi naka la demee rek. Maa ngi ñëwaat ci yow, allez-y Binta.
Waa Bamba, patriote boobu.
Yow mën nga joxe beneen xalaat wala mën nga joxe beneen information bu weesu li Bessel joxe
Man Bamba, li ma ci mën a wax d'après les faits yi nga xam ne gis naa ko à travers les réseaux sociaux. Selon TikTok, waa ji ki nga xam ne tey moom lañ jël bakkanam, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko sunu borom yërëm, jégal ko ay bàkkaaram. Mu nekk tey tiis boo xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Te tamit lépp lu ñu mënti wax rek, ndam li fii lay des, que ça soit nga ànd ak Ousmane Sonko wala nga ànd ak Tahirou Sarr, lépp ci benn ci gaal gi lay yem. Mais dafa am loo xam ne dañ ko commencé remarquer de nos jours, loo xam ne ñun xamuñu woon loolu. Muy divergence. Que ça soit ethnique wala côté xeet ak yeneen ak yeneen, loo xam ne lépp dañ na Sénégal benn bopp la. Dafa am loo xam ne Bamba, nañ ko wax ci digg penc bi mu jeex benn yoon. Parce que boo xoolee selon les partis nationalistes yi nga xam ne tey moom la Tahirou Sarr, ñi ànd ak Tahirou Sarr bokk, dafa am loo xam ne mu ngi bëgg a am sur la toile, muy affaire xeet ak waaso. Te tamit ku nekk xam ne Sénégal tey ñi fi yeneen xeet yi ñëwee nekk fi ay étranger, ñun tamit nañu jàpp suñuy doomu réew noonu lañ nekkee ay étranger feneen. Ci yeneeni dëkk, que ça soit Espagne, wala muy France wala yeneeni dëkk, suñuy doomu réew ñu ngi fa. Dafa am loo xam ne tey buñ ko jëlee teg ko ci digg penc bi, d'accord, dinañ si mën d'accord ak moom, parce que tey ku ne étranger Sénégal dafa am vie boo xam ne dafa facile, dafa yomb, da ngay dugg nu mu la neexee ci réew mi, génn nu mu la neexee ci réew mi. Bu fekkee dañu poser ay actes yoo xam ne dañu wut ay carte de séjour, loolu mën nañ si ànd ak moom.
D'accord, mais yaa ngi doon xool image yi waa ji bi muy live bi.
Maa ngi doon xool image yi waa ji bi muy live, mu ngi naan waa ji ki mu fekk ji këram, mu ngi naan tapoter leen live bi, génnal ma def la lu nangamtaan. Mu ngi koy wax ci biir live am. Tapoter leen live bi. Comment ça se fait yow def nga sa live, nit ki bokkoo leen ay gis-gis, bokkoo leen ay bëgg-bëgg, comment ça se fait yow nga war a mën a bàyyi sa kër?
Mais surtout juste donne juste l'info, donne juste l'info, parce que kooku dafa génn àdduna.
Parce que dafa génn ci biir live bi, live bi mu ngi dem. Mu dem ba kër jàmbur. Xam nga tey Bamba, loolu mën nañ ne violation de domicile la, parce que tamit ak lu la mënti naqari war nga mën a toog sa kër.
D'accord, ça marche, allez-y. Darmanko, ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat par rapport ak ki ñàkk bakkanam, Abdoulaye, moom nga xamante ne bii moom mooy alias Gelwaar. Te ñu faat ko ci ay anam yoo xamante ne bi ba léegi xamaguñu, voilà, yoon lan lay décider. Mais xam nga France nag ak fii bokkul. Fii moom France yenn détails yi, maanaam xam nga bitim réew yenn détails yi si plainte daanaka pour yoon àtte la problème la. Mais bon, allez-y. Parce que waa dégg naa ne yàgg nañ ko menacé, yàgg na ko indil ay problème.
C'est regrettable, c'est regrettable, mais xam nga des fois moom bu ni suñu naataango yi di wax da leen di diglu. Parce que ba seen bi muy joxee fee yi, maa ngi dégg sax ñu naan amoon na ay plainte ay nangam, mais dégg naa ko tamit sans papier. Di wax rek ne man musuma xam ne si tu es sans papier, tu peux porter plainte. Donc xam nga nit ñi tamit des fois ginnaaw dee dañuy rafetal pour gën a ñoŋal yëf yi. Pour peut-être sanctions yi gën a lourde. Waaw, mais un sans papier ne peut pas porter plainte su fekkee juumuma. Xam nga di wax rek ne c'est regrettable, tamit di wax la vraie définition de nationaliste tey jii warul demee nii. Parce que c'est quelqu'un qui défend sa politique locale.
Quelqu'un koo xam ne day jiital xeetam avant tout et tout. Mais bu ñu gisee ni ñu koy doxalee, c'est regrettable, surtout nag ñu defee ko ci réew moo xam ne tey jii réew mu ñu nawloo la, réew moo xam ne nawloo nañ ñu, xam nañ ci jàmm. Premier européen yi ñuy wooyee le pays de la teranga, c'est la France. Ñoom ñoo ñu koy wax. Tey jii bu ñu gisee acte yu ignoble yi tey jii ci réew moomu di France, nekk na loo xam ne ñaaw na, te tamit du nii la ñuy doxalee politique. Politique nag dañuy wax ne Ablaye Wade ak Abdou Diouf ba ci Senghor defee nañ ko nu ne te demeewul woon nii. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne ñi jiite seen i ñoñ ñooy reyante wala ñuy waxante lu ñaaw. Tey jii grand place boo dem, lu ñaaw la fa nit di wax moromam, kii mu ngi ko tuddee bëy, kii tuddee ko xar. Politique doxewul noonu, Bamba. Mu nekk loo xam ne c'est regrettable, naan wax ne di wax ne yàlla na fi yam, mais nekk na lu ñaawlu, Bamba.
Ray bi de moom lu xaw a doy waar la. Mounass, allez-y.
Ñaaw rek vraiment, Bamba, parce que dafa am loo xamante ni ñaaw na trop trop. Mais nag ki nga xamante ni comme Yàlla def na moom dëddu na ba pare, doo mën lu dul waxaat loo xam lu rafet la. Voilà, mi ngi noonu, nañuy moytu daal. Dafa mel ni li ma déggoon benn jour ngoone di ko wax que ni TikTok bi dafa am affaire de saytaane, ay sayaatin yoo xam ne ñoo lay jay tax ngay xam nga bàkku ndam wax lu la neex, nga mel noo xamante ni que ni sax doo ko tey. Moo tax nit ki te toujours boo meree rek ci sa nit, jéem a la tudd Yàlla, nga delloo ci sa xel, jéem a dal, naan ndox, xam nga ba sa mer giif nga dem. Mais vraiment dafa am loo xamante ni rafetul, surtout maa xamante ni à l'étranger nekkuñu fi, ñu ngi fee ci bitim réew, amal fa ñaaw tef yi. Vraiment lii moom du doomu réew mi, lii rafetul ci seen kaw quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, di jaw jaale, di jaale ay mbokkam bu baax a baax, Bamba.
Merci beaucoup, jërëjëfati. Alors toujours on poursuit rapidement parce que li ñu dese ci waxtu bariwul. Arona Benga.